Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Point bi ñu jëm moom mooy ki nga xamante ne bi moom moo di foire boobee nga xamante ne bi moom moo di foiru Maman Vulgaire bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom mooy def buzz ci internet bi. Mu nekk foire bi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla foire bu fi mu toll nii ni mu démarré moom foire bu baax la wax dëgg Yàlla. Day ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid Ndour ak oyofteem ak mbaaxam ak bëgg nitam def déplacement dem fi nga xamante ne bi moom moo di ci foire ba, saafonteeg ki nga xamante ni bii moom moo di Maam Waalo, saafonteeg ñëpp ñi nga xamante ne yor nañ foofu stand. Ñu gis nag mu nekk geste boo xamante ne bii geste bu noble la. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, di ko rafetlu rek. Xam nga Viviane moom, ndeysaan, dañuy wax naan nit ki soo ko xamul, ee nga koy woowee.
Dëgg la.
Mais boo ko xamee, da ngay jaar ci turam.
Da ngay jaar ci turam.
Waaw, Vivi, macha Allah, ni ko Yàlla bindee ci taar, noonu la ko Yàlla bindee ci xol bu yaatu, yéene ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Nit ku baax la.
Ah, yow loolu nga gis ah?
Waaw, loolu laa gis. Xaw ma ko, mosuñu toog, mosuñu déggante, mais li ñuy wax naan liy feeñ ci xol dafay refléter ci kanam.
Dëgg la.
Du dëgg? Moo tax boo ko xoolee xam ni nit ku xolam yaatu la, nit ku bëgg doomu aadama, nit ku bëgg tamit jeune buy liggéey. Te gis naa ni jeunes yi, surtout ma génération ñoom Maman Vulgaire, ñoom Maman Mame Ndiaye Savon, gis naa ni daf leen a bëgg lool lool lool. Te loolu rek mooy àdduna. Parce que mënoon na leen a jaay affaire wala mu jaay leen maana, ndax Vivi nag toll na ci réew mi foo xamante ni nag wax dëgg Yàlla yëkkati ko bëri itam nag cher na cher boo xamante ni bu leen ko yombalee nii nga xam ne nag nit ku borom xolu or la ak jama. Di ko ñaanal daal nii ne nit ñëpp roy ci Viviane, xam ni mel na lu kenn melul, am na lu kenn moytu, dafa oyofal boppam, jàppale xale yi, di leen puus bañ jëm ci kawam.
Est-ce que dem bi mu dem ci foire ba normalement ñu bëri ñu ngi naan maman ki nga xam ne moom moo di Viviane, ku ne xamee na ko ak ki nga xam ne moom moo di Mame Ndiaye Savon, te warul bàyyi Mame Ndiaye Savon di dem fi nga xam te moom moo di foire Maman Vulgaire, ndax Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire ku leen dégg xam ne kat ñaar ñi moom wax dëgg Yàlla neexoo ñu. Loolu rumeur yooyu noo ko jàngatee?
Ñii rumeur dañoo xamul. Vivi doxul ci détail. Viviane doxul ci benn détail. Xam nga Viviane ci kan lay roy? Youssou Ndour. Patt bi la lay may def li mu war a def, da koy def. Ñoom ñaar ñëpp la yemale. Amul ku muy faral, amul ku mu doon xaral. Ñoom ñaar ñëpp ay rakkam lañ, te ñoom ñaar ñëpp Yàlla boole nañoo moom. Léegi kii bu amee foiram yëgal ko ko, ñoom maam Waalo nga fa, ñoom maam Baasina nga fa, ñeneen ak ñeneen ña nga fa, mais dafay def ambiance, bëggal xale ba xol yi neex. Xale yi mën a jaay, loolu kese la. Mais dafa yemale maam ak yëpp, amul lu muy xaajale ak seen, parce que moom doxul ci loolu.
Kon gis nga ne dem ki mu dem foofu yoon la.
Sa yoon la, parce que tamit vraiment wax dëgg Yàlla, man mi bu ma xewle woon Vivi ñëw, damay kontaan de.
Da ngay bég, waaw.
Damay bég. Kon ñëw bi mu ñëw
bi moom ñëpp ko bëgg dem. Waaw.
Ku sañoon ñiy commentaire yëpp, bu ñu sañoon Vivi ñëw seen bu ñu xewlee dara, Vivi ñëw taxawoyal leen de. Muy woyewu dul fay mukk ci àdduna, parce que image du fay, te dañuy yor cassette yi, dañuy yor lépp. Dañ naan Viviane sama foire ñëwoon na, Viviane sama xew ñëwoon na. Kon nit ñi nañ bàyyi wax yi ñuy wax. Vivi ak Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, ñoom seen problème bu amee moom yoonam nekku ci, parce que ñoom ñaar ñëpp la bëgg ah, parce que Vivi bañul kenn quoi.
Macha Allah, mu nekk nag li nga xamante ni bii réseaux sociaux yi nag ñoom ñoo ko doon ŋawti ŋawtee di wax. Ba tey dañuy ñëw ci foire bi. Foire bi nekk foire bi nga xamante ni bii macha Allah, gis nañ ne début foire bi fi mu toll nii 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 moom macha Allah, artistes yi ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ, xam nga musiciens yi ñëpp, xale yaa ngi ambiance, mi ngi baax. Est-ce que jàqoo ne foire bi fu muy mujjee, est-ce que yàqoo ne jàppoo amoo jàpp ne dina yàqu wala mu am ay coow yi nga xam ne da ci am?
Non, góoma ko dañ parce que xale yi dañoo judduwaat nag. At mu nekk ak li fiy xew. Te yaakaar naa ni ku rëbin raw sa maam, boo seenee lu ñuul dangay daw. Mama am na fu mu jaaroon ci foiru daaw ci ay couche. Mu lëmbee àdduna. Kon moom bu taxawalee foire boppam, ah, na xam ni rek lu ñëw Yàlla na nekk jàmm te mu sedd guy te mu bañ a am benn coow. Mais nag bu lu ci mën a am ci àdduna bu ñëwee ci moom rek na ko dund nag, te xam ni na bàyyi mu jaal daal, xam ni liggéey lañu woote te mu ngi ci yoonu liggéey.
Acca, ñu gis ne tamit am na ay ñu ponkal ñu nekk ci ginnaaw ma muy Bijou Ngoné mi nga xamante ne bii daanaka on peut dire que ne artistes yi fa ñëw sax nag décoration beeg yëpp moom moo ko indi. Ñu bëri ne nañ Bijou Ngoné actuellement dafa beral Maman Vulgaire loxo, ndax ñi nekk ci milieu bi bëri nañ, waaye moom kese lañ gis ne moom moo ko jege pour di ko defal yenn yi nga xamante ne bii promotion yeeg yenn yu baax yi. Ndax nga jàngatee loolu?
Waaw, ñiy commenter foofu tamit, Bijou Ngoné bi muy jàppale Mame Ndiaye Savon, ku ne gis na ko.
Dëgg la.
Maam tey bu eggee fii, grâce à Bijou mooy ngën la. Parce que 2S bu mu ko fi invité, tam naan jaayu leen, man maay jaay.
Man maay jaay, waaw.
Mi ngi mel ni tey si man.
Loolu yaa ah waaw.
Te bu loolu passé, ci la nit ñi gën a xam maam, parce que maam boobu déconné na, ambiance, wax français yoo xamante ne mooy loolu, nit ñi di reetaan. Mais loolu la ñu xam ne man jour boobu laa xam kuy Maam Ndiaye.
Daf mel looloo ko taal de.
Waaw, mais kon kay ki nga xamante ne puus na nit ba mu tàkk, moom tamit daf ko war a puus, di puus ñeneen ak ñeneen, te am na ñeneen ñuy ñëw yoo xam fa la guñu, te bu boobaa bu dina leen puus. Loolu pour man du dara. Kenn ku ci nekk at mu nekk ak at ki ko moom. At mi atu Maman Vulgaire la. Mais atu Maam Ndiaye ba mu jotee, Bijou wax na ci, def na fi, invité na ko, nit ñi xam nañ ko. Waaw.
Dafa mel ni foire yi bëri na de, waaye fi mu toll dafa mel ni Maman Vulgaire lañ jox bopp de.
Ah waaw, mi ngi noonu. Xam nga bu la Yàlla tàccoo nag, boo feccul dootoo feccati. Te Olof Njaay ne at mu nekkee sa at, waneel sa bopp ba ñëpp xam ne at mi sa at la. Waaw.
Li nga wax ni ba li nga wax ni répété waat ko ndey. Déggati naa dëgg, déggoo, nee naa la li nga wax moo doy waar.
Bàyyi noonu rek.
Léegi moom Maman Vulgaire nekk fi nga xamante ne bi jox nañ ko bopp, macha Allah. Yaa ngi xool téléphone bi de.
Soxna la. Xam naa reer bi, reer bi.
Soxna ne ko mu may ñu rek ñu tourné ba pare si reer bi.
Junior, jëlal ma ko waaye.
Waaw.
Ñu reer.
Macha Allah. Léegi ñu gis ne foire bi ba tey Maman Vulgaire moom mi ngi jaay, wax dëgg Yàlla. Est-ce que moom Mame Ndiaye Savon jamono yi maanaam du indi beneen réeroo seen diggante? Parce que defante baa ngi bëgg bëri nag ci internet bi, ah. Gaarawaalante bi tam mi ngi bëgg bëri ci internet bi, ah. Ñaari foire yi, moom ak Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon ngay foire place am, Maman Vulgaire ngay foire fële ci stade.
Defante bi pour man du bari, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi toog sa ruq. Te moment bi problème bi amee ba tey, gis nga ko, dégg ko ci lenn. Waxul, jëful, ma ngay jaay jaayam. Maam it, wax dëgg Yàlla, boo xoolee maam dafa mel ni dafa judduwaat nag. Déggoo teew ko ci dara yi fi xew yëpp, dëkk bi di yëngatu, wax ji coow lu bari, tekk la def. Ba tekk woon ko yoon. Kon pour man yaakaar naa benn problème moo am, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi sa ruq di jaay te sa moroom joxu la li ngay jaay.
Macha Allah. Ndeye Wade, ñu tëjee ba tey ak Maman Vulgaire. Fi mu toll nii tey, boo ko doon wax di ko jox conseil ci foiram bii, Ndeye Wade, lan lay doon?
Comme ni ma waxoon rek. Bon, comme foire bi moom teel na def na ko, ah, réussir na, Yàlla ko ci Yàlla defal jàmm rek. Te it bu jugee ci foire bi, mu booleeg pat ak organiser bu mu tontu lu ci mën a xew, na xam ni daal ku jiitu mooy dégg sa ndong lu gàtt yi, waaye ku ci ginnaaw du ko dégg.
Ku ci ginnaaw du Macha Allah, Ndeye Wade, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne bii développé nga ko ci Maman Vulgaire mi nga xamante ne bii mi ngi def foire ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid Ndour nag daal di fay dem, comme ni ma ko waxee rek nag, daal di def li nga xamante ne bii moom moo di ay jéegoom jënd.
góorgóorlu, waaw.
Mu nekk nag li nga xamante ne bii internet yu bëri di remercier nañ ko, internet yu bëri nag bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax. Mu nekk li nga xamante ne bii ñu bëri bàyyi nañ ci xel. Ndeye, xanaa ñu daal di jëm rek.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.